Ba yaa ngi gis li may gis yow?
Non, maa ngi koy gis kay, mais booy bi ay na.
Kii di grand frère nga naan booy bi.
Kon ginnaaw la nii.
Enrico. Non, yow nga wéra di de.
Mi ngi def buzz daal.
Mu ngi def buzz de. Te tey te démb noonu démb demoon na RDV.
Ah, maa ngi seetaan kay, maa ngi ne kii.
12, 14.
Waaw, maa ngi ne gars yi xamee naa ko fii.
Dugal site BND bi.
Xaar, après naa fa dugg. Mais kon nag temps mi def buzz.
Ah, fees.
Naka mu gain?
Naka mu?
Jaam.
Cousin wu kii la sax.
Ah, indi ko sa cousin la ni.
Yee, sama cousin la kay.
Moom laa xamee sax.
Non, mais ko tàng na.
Loolu ngay teg daan suñu famille kay amul ku sedd, ñëpp a tàng jër kay. Maa ngi nii tàng jër.
Yow nag ku la amoo, yow da ngaa mën patin nag.
Ah, sama doom day la.
Ba yaa ngi gis kii.
Lu xewati foofu?
Politicien yi.
Bon, APR moo jël P année bi ñëw. APR rek.
APR la.
Après fu mu toj?
APR moo tax dëkk bi aba développé boo bëggee
Macky Sall day andi ay parrainage, moo gën a xam ne su andiwul parrainage fii, waaw, deux élection 2019.
Oh, wax
Xanaa gisoo leen Ousmane Sonko?
APR rek, APR, APR sensible.
Man réseaux sociaux yi sax nañ may dofloo Ousmane Sonko, yéen gisoo leen?
Ah, Sonko man. Ih, kooku sama nijaay la booy, bu leen ko sax ay wax ñii.
Wax ko di Ibadu rek la.
Kooku moo gën a bon.
Ngay lan yow?
Eh, ko Ibadu rek la.
Baaxul.
Yow booy, yow xamoo li ngay wax de.
Waaw.
Booy wax doo xalaat yow.
Waaye Ousmane Sonko du dara si.
Ngay lan yow?
Ousmane Sonko du dara.
Yow booy, doo bàyyi li ngay teg yow gars.
Jëlee mu ne day kii.
Yow booy.